Jërë ngeen jëf mbokk internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne. Tey nekk jeudi 5 mai 2022, ñu ñëwaat ak yéen si yéenekaay yi. Ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu wér, Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek. Moom nag mu ngi xëy rek di wax si mbirum armement. Mu mel ne nag tey Macky Sall daal dafa mel ni dafa fas yéene rek dooleel ñi nga xamante ni rek moo di suñu takk der, muy maanaam l'armée bi, fas yéene daal yëkkati ay matériel yu bëree bëree bëri jox leen.
Comme ni nga ko waxee ci xët gu njëkk ga rek, Macky Sall suñu njiitum réew dafa daal di débloqué alal ju takkoo takko, ay milliards et milliards, ngir gën a jënd matériel yoo xamante ni ñii nii di suñu takk der dañ koy soxla comme jumtukaay, mu nekk ay gilet pare-balles, mu nekk li nga xamante ni moom moo di ay patrouilleurs, lu nekk ay avions yi nga xamante ni moom la ñuy déployer seen ay troupes, ba ci li nga xamante ni nag moom moo di ay obusiers, dañ ko daal di commandé ci alal joo xamante ni takku na lool, sans fàtte li nga xamante ni moom moo di munitions yi. Nee na daal dafa bëgg nit ñi gën a mën a am sécurité ci réew mi.
Nit ñi mën a am sécurité ci réew mi, dafa mel ni moo tax sax ki nga xamante ni moo di colonel Ndaw joxe na ci ay explication.
Joxe na ci explication. La mu wax rek daanaka moom la suñu njiitum réew wax, ndax jàpp na ni ni nit di soxlaa mise à jour garde-robe am, noonu la takk dere tamit di soxlaa di mise à jour seeni ay matériel ca na mu waree.
Ca na mu waree. Bàyyi ba léegi rek dañuy desandi ci biir journal L'Observateur. Mu mel ne rek te lii moom exploitation bi nga xamante ni rek ñu ngi koy def, maanaam littoral bi, mu mel ne nag suuf si daal dafa mel ni daal ñu ngi koy jël di ko jaay, waaye nag dafa mel ni mën naa jur jëye.
Comme niñ ko waxee, mën nañ ci am lu toll ci 15 millions de francs CFA par mois la ñu wax, waaye nag nee nañu alerte, ndax bombe écologique la ñuy wax au cœur des Niayes. Business boobee nga xamante ni comme niñ ko waxee rek, weer bu doju jot mën nañ cee encaisser lu toll ci 15 millions de francs CFA, waaye tamit nag saa su nekk mën nañ cee am ay pertes humaines yoo xamante ni dina jéggi dayoo. Maanaam daal niñ ci dugalee ay millions, noonu la ci ay millions et des millions de Sénégalais mënee ñàkk seen bakkam ndax bombe écologique bi.
Ndax bombe écologique la boo xamante ni te yaakaar naa ne suuf soosu noonu am na lu bëri lu muy jëriñ foofu noonu mu nekk, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek dañuy desandi si biir journal bi nga xamante ni rek moo di journal bu L'Observateur. Ñëw na nag di wax rek ci li nga xamante ni rek mooy maanaam tey nee na lii noonu prostitution la, waaye nag beneen genre prostitution. Dafa mel nag jamono ji moom réseaux sociaux yi ñu ngi toj ngir rek li nga xamante ni mooy xew foofu noonu sa diwaanu Dubaï, waaye nag dafa mel ni def nañ si ab enquête.
Mooy scandale ci réew mi jamono ji. Lépp li ñuy wax mooy mbirum porte à porte bu Dubaï, maanaam daal ñenn ñi nga xamante ni dañuy dem Dubaï dafa def naka sudul noonu, wala ñi nga xamante ni loolu moom moo leen yëkkate spécialement, ñuy bàyyeekoo ñenn ñi ci réew mu Sénégal, ñenn ñi Nigéria, ñenn ñi Ghana, ñenn ñi Togo. Réew boo dem daal daanaka am na fa ñoo xamante ni ñoom ñooy représenté naar yi, ñoo yëkkati alal ju takkoo takkoo takko lu tolloon ci toll ci 40 000 euros. Buñ ko xaymaa ci CFA, mu nekk ci ay 24 millions ak lu topp, loo xamante ne dañ koy jébbal seen loxo, wutloo leen ay xale jigéen yoo xamante ni ñoom loo alal jaral na leen lu nekk ngir ñu daal di dem. Ba tax na ci biir kàddu yooyee daal, kii ni di Paco Jackson Thiam moom daal dina dëggal loole. Nee na monde jet set bi moom daal dina ci yàgg lool, yàgg naa gis loo xamante ni lu ni mel, mais ba muy toog ci télé bi di ko alerte, kenn faalewu ko woon. Xamoon na ni bés bi dina ñëw. Ba tax na daal dinay raxasu ba mu set wecc. Moom Paco Jackson Thiam nee na lépp loo xamante ni monde jet set la ak moom mi ngi mel ni passeem la. Odoxia woo mi ñëpp ràññee daal dinañ koy cité ci boobee scandale na. Nee nañu dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañuy def trafic de femmes vers Dubaï. Mu daal di koy wedd ba mu set wecc ci li nga xamante ni moom moo di ay page am.
Ci li nga xamante ni moo di ay page am. Waaye ba léegi rek ci journal Observateur la ñuy desandi tamit. Mu mel ne ñoom tamit seex nañ ab waxtaan bu yaatoo yaatoo ak ki nga xamante ni rek moo di Modou Lo.
Modou Lo, Modou xarañ Lo, ñëpp a ngi ko doon xaarandi ngir ba xam temps bi ko waa CNG joxoon ngir mu wér dina ñëw déposer papier yooyu am déet. Am na entretien bu yaatu nag di waxaat ci li nga xamante ni moom moo di carrière am. Dur na baaraam tamit waa CNG, ndax jàpp na ne niñ attitude bi ñu am ci blessure bi ak délai bi, délai de guérison bi nekk na loo xamante ni gàtt na lool. Combat am Ama Baldé ak ñeneen yeneen objectif yi nekk ci kanamam, wax na lépp.
Wax na lépp, lépp nga ci biir journal bi, soxna Amina Ndiaye. Noonu la ñu daal di def rek, daal di jàdd rek fekk foofu noonu journal Vox Populi. Moom tamit rek xëy na rek di wax ci li nga xamante ne mooy maanaam tey mbirum politique. Dalal na nag ab Aïda Mbodj mi nga xamante ni tey jàpp na ne moom mu ngi rek wax ci li nga xamante ne mooy maanaam wàllu trahison.
Waaw, daal dina ci wax maire yu bari ñoo ngi bàyyeekoo ci ànd ci Yeewi Askan Wi di dem ñaa ci suñu côté njiitum réew président Macky Sall. Moom daal su kii nii di Aïda Mbodj moom wax na lépp loo xamante ne xeetu trahison la, maanaam nga jaar fii wii rek nga def directement trahison, trahison dong la mën a doon. Wax na tamit ci yeneen i anam yoo xamante ni ñi ñëwoon dénk ko ay mission lu toll ci 3 ans dong mu daal di koy réaliser. Ëllëg ci biir bu ñu ko trahiré tamit wala ñu jël keneen teg ko ci place bi ñu ko waroon a teg, loolu yëpp daal dina ci ñëwaat ak ñun. Te li ko waral du leen lu dul déplacement bu meeru Bambey bi auprès de suñu njiitum réew Macky Sall.
Waaye nag foofu la ñuy desandi rek. Kii di Abass Fall moom mu ngi défier Macky Sall rek si li mu waxoon ne daal dina révoquer ay nit yoo xamante ne maanaam dina leen jëlee fi ñu nekk ngir maanaam avertissement rek bi mu doon jox kii di Barthélémy Dias. Waaye nag moom daal nee na Macky Sall sax moom il est sous révocation, parce que jàpp na ne moom fii ak ay fan yu néew peuple bi dinañ signé mu jóge fi.
Waaw, fan yi néew incha Allah peuple bi dinañu signé muy date bi nga xamante ni moom moo di atum 2024, incha Allah ñu war cee mën a amalaat élection présidentielle yi. Le maire de Dakar Barthélémy Dias tey jii la fas yéenee wuyu suñu njiitum réew, donte sax ñenn ñi ñoo ngi doon wax naan suñu njiitum réew dafa sànni leetaram ku ko for yaa moom, ndax ba muy wax tuddul benn yoon Barthélémy Dias. Waaye nag ñenn ñi moom dañoo jàpp ni Barthélémy Dias la wax la waxal directement, ndax ñaari recrutement de taille yi mu def muy capitaine Touré ak kii nii di Guy Marius Sagna. Ñoom nag nee nañu seen réponse moom du tardé, 2024 rek moom moo nar a nekk point final bu suñu njiitum réew.
Moo nar a nekk point final bu suñu njiitum réew. Noonu la ñuy daal di def rek daal di jàll si journal Libération nag, muy wax ci rek maanaam ñaawteef bi nga xamante ni rek am na fële sa diwaanu Tivaouane Peulh, soxna soo xamante ni rek dafa âgé woon plus de 60 ans wala âgé woon 60 ans, mooy maanaam 60 at, soxna Amina Ndiaye.
60 at la tolloon ca diwaanu Tivaouane Peulh, foofu lañ ko fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Ci saa si ñu daal di jël corps bi jébbal ko loxol docteur, ñu amal autopsie bi, te autopsie bi nag dafa confirmer li nga xamante ni doy na waar lool, ndax nee nañu soxna soosee di wuyoo ci turu Mariam War dañ ko daal di sàkku à maintes reprises, maanaam daal sàkku ko sàkkuwaat ko laataa ñu koy xoj ba mu daal di ñàkk bakkanam. Bu ñu demee nag bay sàkku koo xamante ni daanaka ëpp nañu yaay sax mën nañu maam, donc réew mi yëngu na.
Réew mi yëngu na, mu nekk lu doy doy waar. Waaye leneen lu doy waar ba léegi rek fële si diwaanu Bargny rek, muy maanaam tey xale bi ñu reyoon rek doon wuyoo si turu Anta Ndiaye, dafa mel ni nag ñaar ñi moom dañ leen def sous mandat de dépôt.
Sous mandat de dépôt lañ leen daal di door ñoom ñaar, mu tudd Mamadou Ba, ñi gën koo xam ci turu Mama, ak Coro Mbuub mi toll ci 12 ans. Ñoom ñaar lañu daal ñoom ñoo kenn ki di Mamadou Ba moom moo ko rey, waaye Coro Mbuub moom moo ko daal di dimbali ci meurtre boobee, ndax dafa ko ànd ak moom ba noppi nag daal ni cell. Jamono ji daal seen ñaari famille ñoo ngi bras de fer, mais lu ci mënti am daal yoon daal dina leen di teg loxo ba noppi.
Ba léegi rek ci biir journal Libération, soxna Amina Ndiaye, ñetti activiste nag yoo xamante ni tey dañ leen a arrêté, ñii diwaanu Vélingara, ñii Saint-Louis.
Ginnaaw ba leen ñaari maire yi daal di porter plainte, mu nekk maire bu Saint-Louis ak maire bu Vélingara, ñoom ñaar daal li tax ñu daal di leen di dut baaraamu tuuma bokk na ci yenn live ak publication yu ñu doon amal ci seeni ay page. Ka ca jiitu nag tudd Alioune Thiam, ñu gën koo xam ci turu Gas El Salvador, moom jamono ji moo ngi prison. Waaye ñeneen ñi nga xamante ne dañoo daal di def retour au parquet, mu Youssouf Thiané Sané Thiané Balde ak Mamadou Balde. Ñoom ñaar nag jamono ji rek quelques heures lañ leen may, incha Allah ñu daal di dem wuy ji Alioune Thiam. Ba tax na Guy Marius Sagna sax moom daal dina ci avertir, nee na jàpp na ni teguñu ko fenn, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon li nga xamante ni moo di seen arrestation.
Noonu la ñuy daal di def rek ba léegi rek si biir journal Libération, dafa mel ni nag tey mbirum aji Makka bi moom am na nag ay coppite yu bees yu si am.
Ren jii dina saf lool, dina tar lool, waaye di ñaan Yàlla yombal ko ñi nga xamante ni nekk na seen xol ñu bëgg a dem ziyaare ji yonente bu sell bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu daal di ci fësal nag li nga xamante ni rek moom moo di prix bi ñu fixé à 4 200 000 francs CFA, te Air Sénégal dong moom moo nekk seule compagnie bi ñu retenir ngir mu mën a yóbbu ay pèlerins indiwaat leen.
Ngir mu mën a yóbbu ay pèlerins, waaye ren sax dafa mel ni sax ku am plus de 60 ans wala 65 ans su ma juumul la wax nañ ne doo dem. Waaye noonu la ñuy daal def daal di jàll si journal Record rek, moom tamit xëy na di wax ci Bamba Dieng, match bi nga xamante ni rek am na ko. Soxna Amina Ndiaye, dafa mel ne dafa war a racheté wu.
Dafa war a racheté wu, ndax gis nañu bi passé match bi mu amoon moom ci diwaanu Marseille da cee raté woon ay occasion yu baree baree bari. Cette fois ci nag Marseille ak Feyenoord ñoo war a tasante bu 19h jotee, mu nar a nekk match de rachat ci moom, ci lépp lu mu raté woon fële rek mu daal di ñëw dëggal ko fii.
Mu daal di ñëw dëggal ko. Ñii naam dëggal nañ seen bopp, muy waa Real rek. Dafa mel ne ñoom moom ginnaaw rek bi nga xamante ni rek moom tër nañ City, dafa mel ne nag Liverpool lañ jëm.
Waaw, démb Real la woon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di wax Manchester City, nekk match boo xamante ni démb metti woon na lool, waaye neexoon na te mujjee am renversement situation. Real daal di toog ca cappaandaw gi ñëw fekk si waa Liverpool, incha Allah ñoom tamit ñu war a dajante.
Ba tax na dafa mel ni Salah moom yëkkati na si ay kàddu si rendez-vous boobu nga xamante ni rek mu nga war a xawee fële sa Stade de France le 28 mai.
Incha Allah rabbi, Salah la mu waxoon sénégalais rek la daal di wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Real, nee na leen am nañ compte bu ñu war a régler ñun ak yéen, te bés bu rafet la ñuy xaar.
Bés bu rafet la ñuy xaar, bés ba nag le 28 mai la, incha Allahu rabbi. Waaye ñii nag kii tamit bés bu rafet la doon xaar, muy Ama Baldé. Dafa mel ni nag moom nag problème la am fi mu toll nii diggante xaar Modou Lo mu wér wala mu dem wuti beneen adversaire.
Xaar Modou Lo mu wér wala mu daal di dem nekk na dilem ci moom, te xamul lan la ci war a tànn. Manager am loolu la wax, nee na nekk na loo xamante ni daanaka day metti boppam moom Ama Baldé, ndax xamul lan la war a def jamono ji, xamul fan la war a teg tànkam, xamul sur quel pied danser. Xelam mi ngi naan ko mu daal di dem wuti adversaire ndax xaar bi yàgg na, waaye xelam tamit mi ngi naan ko rek mu daal di gérer, maanaam daal mu daal di conserver au frigo entraînement yu mu jot a def ngir mën a tasante ak roi des arènes bi.
Ak roi des arènes bi, ñaar ñi nag ñoo war a tase, muy Reug Reug ak Sa Thiès. Waaye nag mu mel ne nag Reug Sa Thiès moom Am na lu bëri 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 moom lu mu war a mën a dajale ngir rek mën a daan ki nga xamante ni moo di Reug Reug.
Loolu la ñu wax, nee nañu mystiquement blindé, force herculaire ak li nga xamante ni moom moo di positivité bi mu war a àndal ak lépp ngir mën a daan Reug Reug. Sa Thiès am na arsenal ba mu doy sëkk.
Am na arsenal bu doy sëkk sëkk sëkk. Kon nag yaakaar naa ne ak lu mën a xew rek, combat boobu moom du mën a yomb. Waaye nag si drapeau chef de l'État bi rek lañ koy jeexalee, bi nga xamante ni ki tey lañ war a def séance de pesage yi, def li nga xamante ni tamit moo di tirage yi. Suba nag ñu démarrer compétition yi.
Waaw, DCE ñu koy wax drapeau chef de l'État, jamono ji ci la ñu toll, ba tax na daal lépp loo xamante ni compétition la ci wàllum làmb, daanaka dañ koy suspendre ba keroog muy daal di pare. Xam naa incha Allah di nga dem jëli information yi.
Incha Allahu rabbi, dara du leen raw, lépp xaar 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 leen ko ci Lutte TV. Maa ngi leen nuyu, di la ziar, di la bëgg.
Bëgg la bu baax a baax bu ko Ndour, jox ñëpp dig daje ba beneen yoon incha Allah.